Wa bismillahi rahmaani rahim. Lazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamihal masalihi, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barkeb Borom Tuuba, doole Maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi ak a ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal naal yi mu naanal maamam ju tedd ji mu àggali ko te mu naan ñel yeneen i naal ñu ànd ko moom. Noonee lañ koy ñaanalee suñu maam sëñ Modou Moustapha moom sëñ Modou Menda, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall, Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Di ñaanal tamit sëñ Abo Baraka, di xalifa ak maam, di xalifa ak suñu maam, suñu sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacké, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, xanaa di nuyu bokk taalibe yépp rek, di jiital ci nuyoo bi, di teg ci nuyoo bi ci loxo yi maanaam jëwriñ Ndongo Fall, mu jottali ñu ko mbokki taalibe yépp. Amaan na tey dañoo sasoon seen ndongo bi ngir mu waxtaanee diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou Mbacké. Mu doon diggante bu fasantikoo lool, xam-xam bi matewu ko, waaye da di ndigal. Kon ñi ngi tuubal bu baax boroom xam-xam yi fi nekk, di leen tuubal bu baax, di tuubal bu baax boroom xam-xam yi fi nekk, di leen wax ni lépp lu fi jóg ci baaxub sëriñ bee, waaye lépp lu fi dëng rek ngeen jéggal ko seen ndongo li te ngeen gàgganti ko ci seen xel mu rafet. Ñuy waxtaanee ñoo xam ne nag ku leen waxtaanee waxtaanee lislaam, waaye ku leen waxtaanee tamit waxtaanee yoonu murit, ndax suñu bàyyi ngan na rek da koy wax, Yàlla na Yàlla yokki leeram, day wax ne Serigne Fallou Mbacké mooy yoonu murit. Nee na soo jëlee tur wi rek, ndax yoon wi nee na ñaar yi rek ñoo fi nekk, Fall u Mbacké. Waaw, yoon wi moom da ngay bokk ci Fall gi wala nga bokk ci Mbacké gi. Waaw, nee na nag soo ko boolee mu jox la Fallu, muy Serigne Fallou Mbacké. Waaw, te loolu nag sooy xool, soo gëstoo mbooru kenn ki rek, daanaka da ngay xam ki ka ca des, ndax dañoo bokki mbir. Waaw, dañoo bokk cofeel ci Serigne Touba, bokk fu ñuy rootee, moo tax seeni mbir dañoo fasantikoo lool saayiran wa baatinan. Loolu nag daañ ko jéem a indi ci biir waxtaan wi. Waaw, xanaa rek di leen wax ni waxtaan wi ñu ngi ko tibbee fu ñu ko tibbee, daanaka sources yi bëri na lool, waaye xanaa ñi cité si ñenn rek, si mel ni al téere yor nañ téere bu maanaam Alain Juillet mi nga xamante ni bind na si Serigne Fallou. Delluwaat nañ tamit si Serigne Babacar Mbow, gëstu nañ tamit si maanaam sëñ Rafa yi nga xamante ni moom leeru sëñ Fallou, Baye Ndiaga Diop Baye Fall, Yàlla yokki leeram, ak Serigne Mbaye Yaaram bu fi jóge bu yàggul rek, moom it taataan nañ yenn si ay kàddoom ci diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou. Waxtaan wi nag ñu ngi ko tënk si ñeenti ponk. Waaw, ponk bu njëkk bi moo doon dañuy ñëwaat rek si présentation Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag daa doonul ko ñuy xam, moo tax présentation yi du doy, waaye présentation bi dañ koy indee rek pour wan ne moom li mu doon ci islam ak li mu doon ci yoonu murit, bañ fu ñu ko tuddee tudd maam, fu tudd sëñ Touba, fu ñu ko tuddee tamit tuddee tudd sëñ Fallou. Dinañ indi tamit lenn ci présentation sëñ Fallou, nga xamante ni moom it am na taxawaay bu am solo comme ni ko sëñ Moussa indee. Dinañ indi si ñetteeli ponk bi tamit confluence, maanaam confluence suñ ko déggee méngoo bi nga xamante ni maanaam liggéeyu sëñ Fallou mu ngi méngoo na ko ak liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ponk bu mujj bi dinañ indi yenn si ay xissa ak ay lien yoo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall entretenir na ko ak sëñ Fallou, waaye tamit sëñ Fallou entretenir na ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw rek ci présentation bu ñu wax ci ponk bu njëkk bi rek, ci présentation maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ ne kan mooy maam Cheikh, dañ naan mooy Babul Murid. Suñ ko doon firi ci nasaraan mooy la porte étendard, comme ni ñu koy waxee, la porte étendard de la Mouridia. Sëñ Babacar Mbow moom mi ngi ne maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu mel ci sëñ Touba, mi ngi ne sëñ Bamba est la sentinelle de la félicité divine, maam Cheikh Ibrahima Fall est le chemin qui y mène. Maanaam ngërëmal Yàlla ku koy wut, maanaam da ngay ñëw fekk sëñ Touba, waaye nag li la koy may nag mooy doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu day méngoog rek la maam Cheikh waxoon mag ñi.
Ba mu leen laajee, ba mu dégg ñu naan yoonu sëñ Bamba, yoonu sëñ Bamba, mun leen adoom sëñ Bamba su dee yoon, ban dëkk la jëm? Waaw, mag ñi ne teg, mu ne leen sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall maay yoon ba fa jëm. Loolu nag dafay mel ni day firndeel gi rek turu Baabul Murid bi mu doon, waaye nag de passage da see nekk Baabulaahi. Waaw, lii nag xam naa ni parenthèse rek lay doon, waaye Baabulaahi, comme sëñ Muntaxa lu mu koy waxee rek, suñuy gëstu yi daanaka gis nañ ne Baabulaahi yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam moo ko njëkk a doon. Ndax dégg nañ sëñ Abdou Lahad ba muy wax ni sëñ bi ba mu jugee rek dannu boroomam, suñu borom daf ko joxoñ yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam, ba mu ko liggéeyalee ba yonent bi jox ko lépp loo xamante ni ba desatul dara, foofee joxe na ko Baabulaahi. Te loolu luy firnde gi moom it maam Cheikh ba mu jugee di wut yàlla, suñ borom daf ko xamal ko ni lépp lu may def ci jamono gu nekk ci kenn laa koy def, te def naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon maam Cheikh moom it, kon booba sëñ bi moom it moo doon Baabulaahi si yonent bi. Maam Cheikh tamit ba mu demee liggéeyal ci sëñ bi nag, moom daf ko jënd si sëñ bi, ndax sëñ bi ñett rek moo fi nekk. Lam doon maye may na ko maam Cheikh Anta borom gaawaan, lam doon dénkaane dénk na ko maam Thierno, waaye lam doon jaay maam Cheikh Ibra Fall moo ko jënd. Moo tax nag maam Cheikh Ibra Fall mooy Baabul Murid di Baabulaahi. Suñu waxaatee tamit kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, mën nañ ne mooy porteur d'un idéal. Waaw, idéal boobu nag mooy ak taalibe, ndax taalibe suñ ko doon firi rek mooy li si sëñ bi wax rek: tuubaa li habdil muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyati. Loolu nag si jargon Baye Fall suñuy wax rek dañ naan mooy bëgg, gëm ak jëf. Waaw, bëgg, gëm ak jëf. Léegi nag ku nekk protagoniste bi, maanaam incarné ko, jëfe ko ba ñëpp di ko si roy, kooku mooy maam Cheikh Ibra Fall. Suñu waa laajaatee kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, ñu ne lampe mooy lampe bi leeral mbiri sëñ bi ba ñëpp mën cee jariñu. Dañ si indi si benn xisse rek, rëdd bu si woowee rëdd sëñ bi rëddoon ne bu ma kenn fekk ci biir. Ba maam Cheikh ñëwee, daanaka sax mag ñi doon nañ ko araf ne ko yow mi kat, waaw, sang bi am na lu mu wax, waaye maam Cheikh dafa jéggi rëdd bi fekk sëñ bi fa mu nekk. Ba ko sëñ bi laajee, mu ne ko sëñ bi, man bugguma man ragaluma aljana, ragaluma safara, bugguma aljana, man yow rek laa bëgg. Am na sax ñeneen ñuy wax ne daf ne sëñ bi ñi dañoo xamul, waaye yow foo nekk lor fa nekk. Kon lépp day firndeel la rek moom leeral bu mu ñëwoon doon leeral mbiri sëriñ bi. Beneen xisaan nga xamante ni sax bii sëriñ Fallou si boppam moo ko nettali sëriñ Mbay Yaaram muy dégg, nee na am na bés sëñ bi di doon julli, jiite mbooloo bi. Nee na maam Cheikh jógee ca gannaaw ñëw bàyyi ba sëñ bi ruxoo, mu boot ci ginnaaw sëñ bi si génn moom. Maam Cheikh ne cëpp ne waaw kay sëriñ, nii lay mel, da lay attan ci biir, attan la si biti. Kon lépp mu doon lu fasanti ko nga xamante ni nee na sax ba sëñ bi noppee laajul lan moo xew, kenn laaju ko tamit sëñ bi lii lan la. Kon loolu day wane ne digganteeg sëñ Touba maam Cheikh Fall kenn xaju si, waaye tamit day wane ni maam Cheikh Fall lu mu doon jëfandikoo ngir rek lii yëpp da ko doon def rek, mu doon jaaxal nañu lool, waaye da doon wane rek kan mooy Serigne Touba ak naka lañ ko mën a toppee. Loolu nag day ñëwaat rek ci Serigne Modou Moustapha moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, lu mu waxoon ne yoon bi leer na nañ, yaatu na te tamit sës na rek, ku doxul rek, ku àggul rek da ngaa doxul. Loolu moo tax sëñ Fallu doon wax ni maam Cheikh Ibra Fall su du woon moom naat bi raw. Waaw, moom noonu la ko firee. Waaw, suñu ñëwee nag ci kan mooy Serigne Fallou Mbacké, dañuy dellu rek ci mbindum sëñ Moussa Ka, ci xasida googu mu bind tuddee ko Njuuj Njaaj, doon ci présenté njabootu sëñ bi, mu indi si sëñ Fallou, maanaam wax présentation bu am solo. Xasida daa xaw a gudd nag, waaye xam naa daañ ci indi rek ñu xam kan solo sëñ Fallou. Mu ne ba nu bal ne juubul bi dem saful weer, sëriñ Fallilu mooy weer bi leen di jox leer. Falil faddilu mislun fala taqisoo bi maaran bi na waddi fasaara yisoo. Na ngeen seere ne fii léegi jàngu leen siin ba sëriñ Fallilu laay def sëriñ Tuuba. Ku seex Bamba di bàyyam lu la sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku seex Bamba di bàyyam lu ko neex laaj. Sëriñ Fallilu yanjal fu la neex daaj, ku seex Bamba di bàyyam dafay aay ngaañ. Bu lislaam defa noon pan da ngay dóor xaaj ni mbàkkeek mbusoobe fii daama fii fam fii daama fii daaj. Mu ne ko yow siyaare nga Màkka, siyaare nga Tuubaa, ba yonent ba ne su yonent ba ne njokkeen nga bëgg su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam. Waaw, moom présentation bi lii la si sëñ Fallou nga xamante ni dafa survolé rek kan mooy sëñ Fallou. Tudd na sax ba tudd aj Makka bi nga xamante ni sëñ Fallou defoon na ko, waaye tamit wan na ni sëñ Fallou mooy doomi sëñ Touba bu sotti. Sëñ Fallou Mbàkke nag ñu ngi ne mi ngi ganee àdduna ci atum 1306.
Waaw, di yemook weeru rajab, ñu ne sax guddi aljuma moom la gane àdduna, di dëppoog le 27 juin 1986. Am na sax ñu indi 88, waaye histoire moo demee noonu. Waaw, mi ngi gane àdduna fa Daaru Salaam. Waaye juróom ji bu jigéen di maam Awa Bousso. Waaw, doon mbokk tamit ci sëriñ bi, doon mbokk bu sës sax ci sëriñ bi. Moom sëriñ Fallou Mbacke dal na nag alxuraan ni ko doomi soxna yëpp di defee, ànd koog magam ju baax di sëñ Modou Moustapha Mbacke, nga xamante ni sax wax nañ ne sëñ bee leen dalal laataa muy dem ci tukki géej gi. Waaw, mu jaar maanaam ci ginnaaw sëriñ bi nag, mu jaar ci ay yoxoy borom xam-xam yu bëri, li ci mel ni sëñ Maam Mor Jaara borom Sam, maanaam maam Thierno Birahim. Ñu jaar na tamit si maanaam si sëñ Abdourahman, sëñ Daam Abdourahman Lo, maam Thierno Birahim sax sëñ Fallou mi ngi naan maam Thierno daf leen a yar bañ ne ar, maanaam yee leen bañ ne jar, yar leen bañ ne nër. Waaw, moom noonu la ko indee, nga xam ni kon jaar bu mu jaar si maam Thierno, loolu moo koy fësal. Bokk na it ci moom sëñ Fallou njaboot ga fekk woon sëñ bi fële ca yéen ak sa maanaam ak ca gànnaar, mu bindal sëñ bi ay kaamil nag, ndax wax nañ ne moom daanaka ba su nawet bi teroo rek daanaka day tàmbali kaamil, nga xam ne su bàyyee ba noppi, nga xam ne addi gi kaamil gi ñoo bokk. Maanaam ci lim bi nag ñu wute nañ ci, ñii nee nañ 40, waaye ñii tamit nee nañ maanaam 28 la bindal sëñ bi. Waaye soo jëlee 28 yi rek, soo ko adatee mooy arafi Touba. Kon day firndeel ne rek maanaam sëñ Fallou moom daraam génnul Sëriñ Touba. Maanaam ci ndigalu sëriñ nag mu samp ay dëkk. Waaw, en 1913 mu samp si la samp Ndindi, sant Touba Sourang, samp Touba Bogo. Waaye yii yëpp dafa nekkoon ay daara yoo xamante ni das si doon liggéey di yóbbul sëriñ bi ay addiya, ba fi sëriñ bi nekk, ba fi sëriñ bi wutoo nag, moom it mu maanaam mu koy jox magam ju baax ji sëñ Modou Moustapha Mbacké. Ba fi magam ji baax fi jógee nag, nga xamante ni mu toog toogaayu maanaam sëñ Bamba, si lañ wax nañ ne sax keroog ba mu toogee dafa tàcc ci loxo yi ne waaye ay naa ay jeex na waay. Waaw, sëñ Fallou moo wax loolu ne ay naa ay jeex na. Te loolu lu koy firndeel mooy 1945 la sëñ Fallou toog. Keroog nee nañ keroog ba mu toogee si lañ signé trêve, jeexal dakkal deuxième guerre mondiale. Kon lu mu wax ni ay jeex na, kon daanaka loolu da koy firndeel. Suñ ñëwee tamit rek ci turam bi bu sell bi, bu tedd bi di Fadal, soo seetloo woy si woy sëñ Moussa Ka, tuddul Fàllu, waaye Fadal rek la koy tuddee si woy bi. Duñ suñu alluwa soriwul nag, waaye al faddilu suñ ko doon xayma, suñ ko doon xool, mooy ki ñu tànn, aji tànn gi. Te moom si boppam sax dafa wax ne aji tànneef la moom, nga xamante ni li tax sax tey ñu màggal Kazu Rajab, loolu moo tax, ndax nee na day sant Yàlla ci tànn gi ñu ko tànn, maanaam mu feeñ si njaboot di sëñ bi ba pare di liggéeyal sëñ bi. Waaw, nga xamante ni tey moo tax tey fii ñu daje di waxtaan ci moom. Maanaam tànn gi tànneef bi tamit, sëñ Racine sax mu ngi ko doon indi, moom ni mu ko doon waxee ne daf ne yonent ne lay man ma ne cëpp, nga xamante ni guddi gu sëñ ba yonent bi rañaane sallallahu alayhi wa sallam jëli guddi googu, wax nañ ne si lañ sëñ Fàllu gane àdduna. Si woykat bi ne, woykat bi daf ne moom yonent dane lay, sëñ Fàllu daan ne cëpp, ki lay indi julli, sëñ Fàllu indaale ay ngëneel. Waaw, léegi ñu taxaw seetlu tuuti rek ci julli juróom, nga xam ne kenn julli juróom kenn bu mu doon ci lislaam, xam ne tey soo gisoon kenn ñu ne kii kat dugg na ci lislaam, lañ koy tuddee jullit. Kon dem nañ ba sax tur wi li ñu xàmmee jullit mooy tur woowu nga xamante ni moom lañ jox julli, moom la ñuy jox koo xamante ni dugg na ci biir lislaam. Kon nga xam ne ni julli kenoy lislaam la boo xam ne bu am solo la, xam ne nee nañ sax mën nañ ko tuddee audience privée la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ak suñu borom ngir mu jox ko julli joojee. Waaye julli tamit dafa amaat beneen caractéristique, mooy ngëneel la si jàng. Waaw, moom julli, ndax dañ ne inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, maanaam da lay jëlee ci lu ñu sib ak maanaam ci ay ñaawteef, te su la jëlee si loolu mën nañoo jàpp ne lu baax rek la lay yóbbu. Ndax maanaam maam Cheikh sax doon na ko wax, daf ne sama liggéey bi ku ci tabbi tabbi nga si lu baax, te si lu baax lu bon nekkul ca wàllaa. Waaw, kon julli suñ nee da lay jëlee ci luñ sib ak lu bon, kon lu baax rek la lay yóbbu. Kon suñ seetlee bu baax, julli kon da lay permettre yow julli bi nga excellent. Waaw, dañ ne sax julli yi maanaam 50 la woon, nga xamante ni ba yonent bi ñëwee ba ci Seydina Moussa, moo ne ko demal kat ñu wàññi ko ndax sa xeet wi duñ ko attan. Waaye soo xoolee julli gi dëggantaan mooy Yàlla lu mu si jublu mooy ñu takkook moom fu ñu toll. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu laajee lan mooy julli, ñu ne ko Fall julli de mooy fàttali ko Yàlla. Mu ne xeexee doom, kon de ku sëlma dañ laa war a rey. Waaw, ndax nee na man waxuma sax fàtte Yàlla, waaye fàttaliku Yàlla mooy bàkkaar, ndax Yàlla nees koy fàttee ba di ko fàttaliku.
Waaw, kon jullit su amee ay jeexit ci yow dëggantaan, loolu la lay permettre, maanaam di takk, maanaam yow da lay marale ak sa borom, nga xamante ni foo toll rek sa xel du jug ci sa borom. Ci sphère d'excellence boobu nag, si la sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall nekk. Léegi nag su ñëwee ci ñetteeli ponk bi nga xamante ni mooy confiance bu ñu wax ni, nga xamante ni mooy dëppoo bu nga xamante ni mbiri sëñ Fallou dëppoo na ko ak mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall. Soo seetloo rek, maanaam xisa bu ñu fi nettale woon, nga xam ne sëñ bi ba mu woowee sëñ Modou Moustapha Mbacké, woo sëriñ Fallou, woo sëñ Massamba, woo Mor, sëñ Mor Rokhaya Bousso, kii di doomam, kii di rakkam, ñii di ay doomam, kii di rakkam, kii di jarbaatam. Sëñ bi daf ne leen: awma doom, awma jarbaat, awma rak. Lii ñu fi wut, ku koy wutee lii ñu koy wutee, may sa baay, may sa mag, may sa nijaay. Te loolu du lenn lu dul ak taalibe. Si la sëñ Fallou fagoo nag moom bind ba itam yu siiw yooyee ne jaay nañ njureelam jëndee ko ak taalibe. Waaw, foofu nag no daf ne jaay nañ njureelam jëndee ko ak taalibe. Te ak taalibe nag, ku wax ne ak taalibe, wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag dañuy xool rek, dafa tàmbalee fa Cheikh Ibrahima, fa maam Cheikh tàmbalee, dafa jébbalu. Waaw, dafa jébbalu, nga xamante ni confluence bi mook Cheikh Ibrahima daanaka fa la tàmbalee. Waaye leneen li firndeel ci confluence bi nag mooy li sëñ Fallou wax ne ñaar yi rek ñoo ma si doy: muñ suuf moo ma si doy, waaye ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma si doy. Nga gis ne maam Cheikh am na feneen fu muy waxee ni man maay suuf. Nga maam Cheikh Ibrahima Fall daf ne baykat su maanaam su amee baykat, dafa laaj mag ñi ne baykat fan lay def yaakaaram? Ñu ne ko Fall si suuf. Ñu ne ko, mu ne baykat suy ñaan fan lay tàllal loxo? Mu ñu ne ko ci kaw. Mu ne ah hee doom, baykat de xanaa moom doy na waar, naka lay defee si yaakaaram si suuf di tàllal loxoom ci kaw? Waaye nee na Yàlla de moo ko ëpp fulla, ndax Yàlla day jëlee ndox mu romb ko moom baykat bi, def ko si suuf ngir mu génneel ko li mu bëgg. Seen maam Cheikh Ibrahima Fall ne wax leen ak man doom, man maay suuf. Soo jëlee rek si aspect muñ bi nga xamante ni sëñ Fallou nee na loolu lay royee si suuf, maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko jëmmal, moom dafa muñ. Waaw, ñu wax ni ngeen tuñ, maa ngi tuub si kàddu gi, waaye nee na lu dul Ibra Fall wasin na dégg na ko ci kër sëriñ bi. Kon muñ kat dëgg la. Soo seetloo rek si aspect muñ bi rek, maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu ci taxawee keroog ba ñuy yóbbu sëriñ bi, dañuy wax ne fekkoon pertement am na, maam Cheikh Ibrahima Fall doo ngay perte, ndax moom moo bàyyi ndey, bàyyi lépp, jàpp Sëriñ Touba. Waaw, nga xamante ni kon foofu noonu maam Cheikh Fall muñ na muñ boo xamante ni sëñ Bassirou sax mu ñu koy nettali ne sëñ bi tàggoog naag muritam bu mag ba, nga xamante ni tàggoog bu daw yaram la. Waaye maam Cheikh muñ na, saalitu, deful dara lu dul wéy si ndigalu sëñ bi, lu mu ko dénk njaboot gi, ngir nag ne ko buñ xiif buñ mar. Ci loolee nag la nekkoon. Kon dañuy xool ne sëñ Fallou su ne muñ suuf moo ma si day ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, kon lépp day delluwaat kon ci sëñ ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañ jàpp ne Sëriñ Fallou moom moo waxal boppam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy royukaayam. Waaw, si lépp. Léegi nag loolu daf ko wax, waaye tamit daf ko jëfee si liggéey moo xamante ni liggéeyal na ko liggéey bu rëy moo xamante ni maam Sëriñ Fallou liggéeyal na ko Sëriñ Touba. Suñ ba tey si ñu taxawee ci confluence bi rek, mook maam Cheikh Ibrahima Fall, soo xoolee rek, maanaam ñi ngi nettali ne rek, soo xoolee si aspect bi ñu tuddee bëgg Serigne Touba, nga xamante ni man jàpp nañ ne bëgg Serigne Touba mu fekkoon jëmm la, ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy jëmm ji. Waaye nag Serigne Fallou moom da see amul xaas. Waaw, Serigne Fallou moom da see am xaas. Ñuy wax ne rek keroog ba Serigne bi ne maam Cheikh, suñ borom xamal na ma ni loo gisati yaa ko moom. Mu ne ko sëriñ bi wëlbatul ñu suñ peru bët yi ba duñu gisati lu dul yow. Nga xamante ni kon bëgg Sëriñ Touba moom, maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall am na ci doxalin bu am solo. Loolu tamit dañ koy gis tamit ci sëñ Fallou, nga xamante ni daf ne moom sëñ bi moom dañ ko daan jàkk, buñ ko xool xoolum suuf te buñ xap-xapal. Waaw, nañ ne ko jàkk, sax ko sax sax di liggéey si liggéeyal ko rek. Kon parce que boobu nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall doxee na ko, Sëriñ Fallou moom daf ko doxee moom it ba mu mat sëkk. Dañuy xool rek ba tey si bëgg Serigne Touba, maam Cheikh mës na wax sëriñ bi ne ko ëpp nga ñu sëriñ te matuñu lay ndongo, waaye ñun rek nga am Mbàkke. Waaw, maam Cheikh mës na ko wax Serigne Touba, nga xamante ni dayoo Serigne Touba, ne ko ñun tuut nañ lool ci doon ci say taalibe, waaye ñun rek nga am. Moo tax Serigne Fallou day wax ne ñun nañ sant Yàlla bu baax, ndax ki ñu am kenn amu ko. Defe naa loolu moom siiw na si maanaam si kaddu yi sëñ Fallou. Ba tey ba si màggal gi sax, ba tey di si liggéeyal sëñ bi, waaye ba tey ci bëgg sëñ bi si fësal ko, maam Cheikh doon na soññe bu baax si màggal gi nga xamante ni sëñ bi moo ko fi bàyyi, te wax ni su ñëwatee da ngeen ci def li ngeen mën ak li ngeen mënul. Waaw, nga xamante ni Loolu waaw, xanaa di tubaab bu baax rek. Waaw, ba tey ci bëgg Serigne Touba rek, maanaam dañ ne Serigne bi mës na wax maam Cheikh: "Waxal loo bëgg ñu defal la ko." Mu ne ko: "Mbàkke, defal moom mooy xëy di la gën a bëgg rek." Loolu la Serigne Fallou naan sëñ bi nañ ko naan nikk ne ko naan ko tum ne ko katiw ne ko taronis. Waaw, nga gis ne kon bëgg Serigne Touba ñoom doxee nañ ci loo xamante ni daanaka jéggi na dayo. Waaye suñ xoolee jaayante bi nga xamante ni ñoom ñaar jaayante nañ ko Sëñ Touba, juguñ si ba keroog ñu leen mujjee gis. Nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom keroog nu net ñu ngi nettali ne keroog ba sëñ bi ne leen mën ngeen a samp kër, dafa jug ne xeexee Bamba ji mi ngi bëgg a neex, ndax ndekete kër yi ay maanaam mbir yi am soxna si la. Waaw, moom jàpp na ni keroog ba mu joxee boppam sëriñ bi, moom moomatul boppam ci dara. Te loolu nag jaayante la woon nag mu diggante ak moom sëriñ bi, ndax ba mu jaayantee sëñ bi daf ne ko lu toll ni mbaar bu ko fi yaakaar, mu ne ko lu toll ni ceññeeri karaw tamit maanaam man bugguma ko fi. Moo tax keroog maanaam jaayante googu noonu moo tax maam Cheikh ba mu joxee boppam sëriñ bi rek moom daa moomatul dara. Moo tax sax moom maam Cheikh day wax ne suñu wut alal bay wut njaboot sax liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax. Dem na sax ba àgg si ne sama doom yi ba ma leen di am liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax. Waaw, loolu muy jaayante boo xamante ni bu mat sëkk la, di ngor, fulla ak fit moo koy def. Te loolu sëñ Fallou moom it daf ko def, ndax ñu ngi nettali ne am na bés ba fi sëñ bi wuutool maam sëñ Modou Moustapha Mbacké woolu njaboot gi, waaye mu gis ne sëñ Fallou daa wuuteel jotaay bi. Ba mu demee, ba mu yónnee ndaw woolu sëñ Fallou, ba mu ñëwee si sëñ Fallou, sëñ Fallou daf ne ndaw mi: "Demal nga ne ko loolee ca foofee." Waaw, demal nga ne sëñ Modou Moustapha Mbacké loolee ca foofee. Ba ndaw li ñëwee wax ko sëñ Modou Moustapha, daf ne ko: "Ndeysaan, wax na dëgg de, moom de ba mu jébbaloo si sëñ bi moom dafa jàpp ne bokkutul si njaboot gi. Waaye demal nga ne ko ci demal nga ne ko sëñ Modou Moustapha Mbacké nee na si biir si njaboot gi nga bokk." Ba mu ko waxee nag mu ne ko: "Ah, comme ndigal jot na nag, kon mën nañoo ñëw." Kon nga gis ne ba si jaayante gi sax sëriñ Fallou daf si roy maam Cheikh Ibrahima Fall si roy bu am solo. Su ñëwee nag ci liggéeyal sëñ bi, nga gis ne ñoom ñaar dañoo méngoo ay mbir ba si liggéeyal sëñ Tuubaa la sëñ Fallu waxoon ne ak taalibe yi sëñ maam Cheikh rek moo ma si doy, daf ko jëmmal bu baax a baax a baax ci liggéey moo xamante ni mu ngi ko doon liggéeyal sëñ Tuubaa. Léegi nag suñ defee, suñ tegee ñoom ñaar rek def un peu benn comparaison, mën nañ ne ñoom seen liggéey dañ ko structuré, dynamiser ko même ba pare perpétuer ko, fexe ba mu pérenne dans le temps. Waaw, nga xamante ni seen si loolu nag maanaam ku nekk nag ca jamonoom ak nam toll def doo doxalee nga noonu. Soo xoolee ci structure bi rek, ñuy anglais yi di wax target point, maanaam am benn objectif, maanaam te jublu si ñoom dañ ko def, nga xamante ni ils ont réussi à rassembler les fidèles autour d'un objectif. Waaw, ñoom ñaar ñëpp bañ jógee di liggéeyal sëñ bi, am na nu ñu ci doxalee. Soo ñëwee maam Cheikh Ibra Fall rek, moom objectif am moo doon ñëpp xam nan ak naka la ñuy liggéeyal sëñ Touba ak solo su liggéeyal sëñ Touba. Moom loolu moo doon objectif am. Loolu la fexe nag ba structuré ko ba mu nekk benn idée bu fekkoon si mbokki taalibe yi fa nekkoon yëpp, nga xamante ni ba mu fa jógee, ba mu liggéeyee ba liggéey bi sotti, ñëpp ku ñëw rek da ngay xam ne kat li nii la ñuy liggéeyal sëñ Touba. Soo ñëwee moom si sëñ Fallu moom, nu mu ko defee moom dafa ba mu jugee rek dafa fexe ba ñëpp xam ne ñaari ñetti objectif la am, ni mu koy waxee, muy dëkkam bii, bisam bii ak jumaam ji. Waaw, nga xamante ni ñett yooyu mooy liggéey sëñ, liggéey si Touba, maanaam eggali jumaa ji ak màggal gi ak yi eggali yéenay sëriñ bi sax, ndax aji màkk bi sax day dugg si biir loolu. Fexe na ba ku ne Sëñ Fallu rek sa xel si loolu lay dem. Kon ñoom noonu lañ structuré, nga xamante ni ku ñëw rek fekk leen ci liggéey bi, comme ni ko sëñ Fallu waxee rek, ni ko waxee woon administration bi rek: lii ma leen wool, soo leen si ñëwee, soo leen si ñëwee ma dem, soo leen si ñëwul damay dem. Loolu nag su ma juumul sëñ Mountakha mi sax mës na ko wax bis. Kon ñoom noonu lañ fexe ba maanaam liggéey bi ku nekk daal xam ne ñii lii moo leen tax a jóg. Léegi nag nu ñu def ba dynamiser liggéey bi nag, nga xamante ni Maam Cheikh Ibra Fall moom dynamiser bi nga xamante ni moom ba dynamiser liggéey sëñ Touba mi ngi ko defee ba ko sëñ bi yeewee, moom si dynamiser bi moom foofu la gën a feeñee. Nga xam ne ba mu demee Ndar rek, ba ko sëñ bi yeewee ba mu dem Ndar, activité yëpp nga xamante ni doon na ko def di ko fédéré, waaye lépp nag mu juble ko ci liggéeyal sëñ Touba. Léegi nag dafa fexe ba maanaam ñu bëri mbooloo. Loolu nag daanaka maam Cheikh Ibra Fall la si am xaas xaas, ndax soo xoolee rek nuñ ko indi woon waxtaan wi weesu, sëñ Bayloo, soo jëlee mbaaxaan, ñooñu ay boroomi mbooloo lañ, te ñooñu da leen leen suñ jébbaloo ñen ñu ànd ak ñoom tamit dañuy jébbalu. Kon noonu dina dynamiser yoon bi, dina tax yoon bi gën a yaatu, te dina tax tamit suñ ñëwee luñ fiy fekk Dinañ la jox outil ñu xam les voies et moyens ngir mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Su ñëwee nag ci Serigne Fallou moom, ci dynamiser nga xamante ni moom noonu la dynamiser liggéey bi. Dynamiser bi nag daf si jëfee comme ni ma ko waxee woon sànq rek, li mu wax ne Maam Cheikh Ibrahima Fall lay roy si taalibe. Nga xool rek ci ndax ku ne taalibe ne dina ndigal, te Serigne Fallou li tax mu demee nii ci jumaa ji daf ci am ndigal, ndax wax nañ ne keroog ba sëñ bi doon waxtaan ci jumaa ji, daf ne ko, dafa mel ni daf ne Sëñ Fallu, yow moom daanaka Sëñ Fallu daana bind ay lettre sax sëñ bi naan ko di ko fësal cofeelam, di ko fësal maanaam féete gum féete ci moom. Daf na ne waxtaan bi ñëpp, mbooloo mi nu mu bari bari bari, dafa mel ni sëñ bi moom la doon waxaat ci jumaa ji. Daf ne ko lii moom daanaka yow yaa ko tax a jóg. Te loolu moom daanaka xam nañ ko si murit yi, dañ ne murit moom day diir rek, waaye su jotee ndigal nag jam na nag moom. Nga xamante ni maam Cheikh sax ñu ngi nettali ne moom su xëyaat sax day wër si ëtt bi ngir rek sëñ bi woo ko ba yebal ko fenn. Kon loolu Sëriñ Fallou kon def na ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Léegi rek ñu ñëw si liggéeyu jumaa ji, nga xamante ni œuvre Sëñ Fallou moom mënee su see wax te duñ si wax si jumaa ji. Jumaa ji nag dafa nekkoon benn lieu de convergence, nga xamante ni dafa regrouper toutes les ressources humaines de qualité, nga xamante ni mu fédéré, nga xamante ni des efforts considérables ci liggéeyu jumaa ji. Waaye nag doonul woon lu yomb nag. Waaw, liggéeyu jumaa ji doonul woon lu yomb, waaye ba tey nañ jàpp ne ñëpp ne taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall laa ko rek, te ñëpp xam nañ ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moom fa sëñ bi joxaat ndigal moom du xàmmee lu ñuul ak lu weex, moom na jëfee ndigal sëñ bi rek. Dafa mel ni sax sëñ bi waxoon na ko benn mag, parce que mag ji dafa ñëw ne ko maanaam man dama bëgg xam li tax ñii maanaam cofeel gi nit ñi am ko ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi ne ko li leen wutaleeg moom de mooy moom de su ma tàllaloon ne jaar leen fii, yéen di ngeen xool feneen fa la jaar si buntu, waaye moom fa ma joxoñ foofu lay jaar. Waaw, nga xamante kon jëfee ndigalu sëñ Touba moom Maam Cheikh Ibrahima Fall da see am nu muy taxawee. Li tax nag Sëriñ Fallu am détermination bi ñu toll mooy roy bu mu wax ni dafa roy na ko ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ci loolu. Nga comme ni ma ko waxee nag, jumaa ji nekkul woon lu yomb, nga xamante ni ñi benn mag sax muy nettali ne suñ daa ñaanal, dañ daa ñaanal nit ki yàlla nga fekkee àggu jumaa ji, ndax boobu foogoon nañ ne kuy fekkee àggu jumaa ji moom ku gudd fan ngay doon. Waaw, ndax lu bëri jaar na fi, nga xamante ni jumaa ji, nga xamante ni te raay bi bañ koy defar rek, nga xamante ni contrainte yu nga xamante ni administration barkeb Sidi Ibrahima bu baax ndeysaan. Waaw, di wax ne rek maam comme jumaa ji contrainte yi nga xamante woon am nañ ko, lu ci mel ni administration bi contrainte bi mu doon teg ci tegu raay bi kese. Dama ne murid yi suñu waroon a découragé foofu la ñuy découragé, ndax foofu métti woon na lool. Waaye ñu jàll loolu tamit, crise yi tamit teg loolu, nga xamante ni en 1939 rek déjà déclenchement de la deuxième guerre mondiale, en 1942 tamit crise amoon na, en 1953 tamit crise économique am. Kon loolu lépp jaar jaar na fi ba tax na sax nit ñi jàppale woon nañ jumaa ji moom ku koy fekkee moom ku gudd fan lay doon. Waaye terewul nag ña sekkoon liggéey bi ànd ak abnégation ak détermination topp Serigne Fallou, nga xamante ni moom àggug jumaa ji rek moom moo doonoon yitteem. Loolu nag luy firndeel ne sax jumaa ji lu muy doon représenté si yoonu murid dafa rëy, mooy keroog bañ koy inauguré, Sëñ Dame Dramé doon liir maanaam doon liir lettre ba nga xamante ni Sëñ Fallou doon na ko, ndax Sëñ Dame Dramé moo nekkoon secrétaire u Sëñ Fallou, Sëñ Modou Moustapha Mbacke, Sëñ Modou Moustapha Fall moo ko joxoon. Xam naa dañ si ñëw ci kanam. Waaye bañ ko doon inauguré le 7 juin 1961, dafa tontuwaale maanaam ñoom Paul Marty, ñenn détracteurs yoo xamante ne dañ doon ŋàññi yoonu murid, ne leen murid ndekete man ne leen jumaa ji réponse civilisationnelle la. Waaw, nekkul ne rek édifice la bu ñu fi teg, waaye réponse civilisationnelle la woon. Nga xam ne si biir lettre bi mi ngi naan: Pour Paul Marty et ses amis, le mouridisme n'était qu'un mouvement prétendument religieux d'une consistance éphémère, réellement lucrative, sans foi ni abnégation. Daf ne sax maanaam waaw, sans foi ni abnégation, guidé par un esprit malin exploitant la crédulité africaine et qui ne tarderait pas à se disloquer en lambeaux dès la disparition de ce cheikh. Maanaam ñoom jàppoon nañ ne yoonu murid moom lu fiy jaar di dem rek la, nga xam ne su fi sëñ bi nekkatul moom daanaka sax dootuñ leen dégg. Waaye sëñ Dame Dramé lu mu si teg mu ne: la mosquée de Touba est pour nous la meilleure réponse que nous pouvons leur opposer. Nga xamante ni kon maanaam jumaa ji dafa nekkoon benn réponse, comme ni mu ko wax, civilisationnelle, nga xamante ni nekkul loon rek loo xamante ni murid dañ ko samp, waaye dafa doon lu mu doon fédéré, lu mu doon représenté moo bëri.
Firnde li rek mooy li Serigne Fallou wax ni moom moo waxal boppam ne jumaa ji moo fi moom moo maanaam jumaa ji moo fi gën a mag, moo fi gën a rafet, moo fi gën a barkeel. Waaw, nga xamante ni autant jumaa ji noonu la tolloon, moo fi gënoon a mag, moo fi gën a rafet, moo fi gën a barkeel. Waaye nag loolu nañ ci seetluwaat maanaam mbiri sëriñ, mbiri Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu taxul maanaam Sëñ Fallu bàyyi. Waaw, taxul maanaam mu bàyyi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga xamante ni comme ni ma leen ko waxee, dëkkam bi, jumaam ji ak bisam bi. Te ba ñàkk bàyyi googu tamit dañ koy gis ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi wax ni am na ñetti ngërëm, nga xamante ni dem na ba sax ñu ne sëriñ bi mës na ko wóolu ne ko: "Ibra Fall, da ngay bàyyi liggéey, da ngay bàyyi, da ngay noppalu bëccëg gi tey liggéey guddi gi." Waaw, Maam Cheikh ne ko: "Yow it da ngay noppalu bëccëg gi di jaamu Yàlla guddi gi." Waaw, mu xam ne kii moom amu si woon pexe, kon naa ko bàyyi mu dem. Waaye ba si sax ba ko sëñ bi yeewee, Maam Cheikh wàccul, nga xamante ni comme ni ñu ko xamee rek, dafa liggéeyal Sëriñ Touba ba keroog ba mu fiy jógee ba tey, barabam sax mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba. Moo tax Sëñ Fallou ba mu taxawalee édifice boobu noonu, nga xamante ni comme ni ñu ko waxee, moo fi gënoon a mag, moo fi gënoon a rafet, moo fi gën a barkeel, dafa fexe ba la ville qui l'abrite, nga xam ne ni Touba, soit à l'image de l'édifice, maanaam defar Touba, nga xamante ni suñ nee Touba rek sa xel dina dem ci jumaa ji, waaye sa xel dina dem tamit ci ville modèle moo xamante ni Touba nekk na ko. Moo tax mu soobu daanaka sax projet bi parallèlement dafa nekkoon de façon parallèle, waaye ba jumaa ji pare la liggéeyu Touba bi gën a ñoŋ. Su ñëwee si Touba rek ci xasida Matlabul Fawzayni, xam naa ne sëñ Moussa mu ngi kii. Waaw, nga xamante ni sëñ bi mi ngi fay wax ni: "Wajhal ilaahi maskani Touba abad mis lasmiha bi jaayi xayru man abad." Mi ngi ne maanaam maa ngi ñaan sama dëkk bi mel ni turandoom ba sa Touba ba faw, nga xamante ni ci barkeb yonent bi nga xamante ni moo gën, mooy gën di mu def. Nga gis ne loolu moom ñaan gi nangu na. Waaw, ndax soo xoolee si téere bu sëñ Babacar Mbow bind rek, daf ne Ibnu Arabi nee na garabu Touba ni mel aljana, ni mel ci garab yi nekk aljana, mi ngi mel ni suñu maam Aadama na mel ci jàmm. Waaw, daf ne garabu Touba na mel ci aljana mi ngi mel ni suñu maam Aadama ni mel ci jàmm. Nga xool tey ñi ngi tudd Touba fu ne, Touba Ziguinchor, waaw, Touba Dakar, Touba Ndar, ba si sax Touba Bruxelles, Touba Canada, ba si Touba France, Touba Paris. Waaw, nga xamante ni ña yóbbu woon Serigne Ba sax seen capital tey ñu ngi leen woo di leen takkante turu Touba. Kon loolu noonu sëñ bi ñaanoon ci xasida gi nangu na. Waaye loolu tamit taxul maanaam loolu deful particularité lu doon particularité Touba, comme ni ma ko waxee, dafa doon ville modèle, nga xamante ni critères yi ñuy jàppee ni lii kat ville bu dynamique la te mu buy dox, maanaam Touba daf ko matal. Moo tax en 1940, en 1994, le ONU désigné que Touba comme ville modèle, nga xamante ni sëñ Moustapha Saliou demoon foofee ca dëkk naar ya, damay fàtte dëkk ba, Turquie. Ba mu demee Turquie doon am ay waxtaan yu mu doon amal foofu noonu. Kon nga gis ne Touba, comme ni ma la ko waxee rek, dafa waroon a mel à l'image de l'édifice. Léegi nag nga Sëñ Fallou nu mu doxalee mooy dafa urbaniser dëkk bi. Waaw, nga xamante ni ni comme ñëpp ni ñu ko xamee rek, xëcc ci tali bi. Te loolu sax mën nañ ne Maam Cheikh Ibra Fall tamit amoon na vision boobu, ndax nee nañ bañ sancee Touba, Maam Cheikh Ibra Fall dafa xotti yoon bu nekk, fu xibla bu nekk mu xëcc fa yoon, xotti fa yoon, ne damaa bëgg képp koo xam ne bëgg ngaa joti sama sang bi rek, ñëw bi di la yomb. Waaw, nga xamante ni maam sëñ Fallu moom noonu la xottee yoon yi. Waaye yemul ci loolu tamit, indi ndox mi, électricité, maanaam courant bi, miiré jumaa ji, miiré armeel yi, dem sax ba samp conseil civil, conseil scientifique ngir ñu mën a jàngal ñu nekk foofee ca dëkk bi di Touba. Samp kaamil tamit, nga xamante ni bis bu nekk ñu wàccee juróomi kaamil di ko defal di addee Sëñ Touba, maye ay bourse d'études ngir rek mën a gën a yaatal, gën a yaatal, gën a yaatal maanaam liggéey bi. Léegi nag soo xoolee loolu yépp nag, li tax ñu koy indi, dañuy war ne rek dañ koy ramené waat rek ci lañu waxoon ca njëlbeen que ni Maam Cheikh Ibra Fall mooy royukaayam. Waaw, nga xamante ni lii lépp mu ngi koy def, mais sous la houlette, suñ ko mënee diir ci maanaam ci maanaam roy bi nga xamante ni mu ngi ko doon roy Maam Cheikh Ibra Fall. Suñ ñëwee tamit sax si maanaam ci wàllum agriculture, nga xam ne autosuffisance alimentaire, ñoom ñaar dañ ko doon prôné. Waaw, ñoom ñaar nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou. Nga gis ne sëñ Aziz Fall rek mi ngi koy wax ni sëñ Fallou daan na bay bay yaatu, waaye nag ba nawet bi di tàmbali da leen di wax ni na ngeen seede ni lii ngeen di bay, lii ngeen di bay, su ma si naree jël lenn lu jëmul si jumaa ji, li ngeen di bay Yàlla mel ni xorom.
Waaw, nga xamante ni moom léppam jumaa ji la woon, comme ni ñu ko waxee. Dem na sax ba ubbi compte bancaire en 1949, tuddee ko mosquée de Touba. Waaw, nga xamante ni lu ñëw rek ci compte bi, liggéey si jumaa ji, si jumaa ji la jëm. Waaye loolu ba tey muy ak taalibe gu mat sëkk, ndax wax naa leen ne moom liggéeyal jumaa ji ndigal la si moom. Kon moom mën nañoo jàpp ne da doon bay ngir di jafe ndigal. Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit noonu la doxalee, da doon bay ngir jafe ndigal, ndax nee nañ ba fi sëñ bi di wuutu, daf ne ko kat, ba fi sëñ bi di ba si tukki sëñ bi, daf ne ko njaboot gi dénk naa la njaboot gi, buñ xiif bu mu mar. Loolu moo taxoon maam Cheikh Fall daanaka ba mu demee Dakar ba sëñ bi embarqué ba dem, daf ne fii laa koy xaar, nañ ma fi wutal suuf. Waaw, ñu wutal ko fu ñu tuddee yàq jëf. Waaw, maam Cheikh Fall ne nañ ma toxal, ndax Ibra Fall amul lu dul jëf, kon fu ñuy yàqee jëf man mënum faa nekk. Si lañ ko wutalee si suuf si rakam jooju di maam Saliou Fall, mu moom ni mu fay doon def bay, doon fa def bayum dër. Sëñ Moustapha Seck Baye Fall mi ngi wax ne sax maam Cheikh Fall dafa collaboré woon ak hollandais yi ak français yi ngir ñu former taalibe yi, ngir ñu mën a def culture maraîchage. Nga xamante ni kon loolu lépp nag ngir jëfe ndigal ba tey. Waaw, kon ba tey confiance bi day dikk si liggéey ngir Serigne Touba rek. Nga xamante ni ñoom lépp luñ dugg rek ngërëmal Serigne Touba lañ ci doon diir. Maanaam seen diggante dafa fasantikoo ba nga xamante ni sax ay mbir yi sew loo xamante ni peut-être ça passe inaperçu, waaye ñoom ñaar dañ cee am luñ mel. Nga xamante ni ba si marché yi, ndax sëñ Moustapha Seck Baye Fall nee na Sandaga gii tey ñuy wax loolu yëpp si maanaam si suufu maam Cheikh Fall la bokkoon. Ndax nee na maam Cheikh Fall dafa amoon garabu diggu tool bu ñu tuddee woon garabu sànn. Waaw, garab boobu garabu sànn la tudd. Nga xamante ni comme maam Cheikh Fall amoon na mbooloo, nee na maanaam lébu yi bañ daa, ndax Dakar la woon, lébu yi suñ daa ñëw dañ doon yaxantu foofu, doon jaay ay di lakk jën di jaay ak yooyu. Waaye dañoo seetlu ne garabu sànn googu noonu, saa yi ñu fa toogee di jaay, ñu fa jaar day jar. Ñu dem ba tur bi raw, ba mu tudd garab, ba mu tudd Sandaga. Nga gis ne tey kon loolu ça passe inaperçu, waaye soo xool boo ko méngaleeg tey marché Ocass bii nag, nga xamante ni sëñ Fallou Mbacké moo ko sañ, moo si ñaan barke bu mu am tey jégg na dayoo. Nga gis ne comme ni ma waxee woon, seen mbir dafa méngoo zaahiran wa baatinan, moom sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Soo xoolee ba tey rek ci loolu lépp, suñ ko englobé rek, ba tey day delluwaat ci maam Cheikh Fall lu mu waxoon rek ne sëñ Tuubaa, maam sëñ Fall lu mu waxoon rek ne maam Cheikh Fall mooy royukaayam. Loolu daf ko doxalee sax ba si carrière googu noonu ñu doon liggéeyee jumaa ji. Nga xamante ni keroog ba mu ñëwee gis sëñ Modou Aminta Fall di bind, yor liste bi, daf ne ko ci ñuy liggéey si carrière bi, daf ne ko bindal Fallou Baye Fall. Waaw, daf ne ko bindal Fallou Baye Fall, te boobu moom moo fi Sëñ Touba. Ba sëñ ñun ñuy wax ne sax sëñ Modou Aminta Fall daf ne cell taxaw di ko déglu. Sëñ Fallou ne ko: "Yow, fàtt naa sax, yéen doo leen maye, waaye da ngeen jaay." Yëkkati addiya jox ko sëñ Modou Aminta Fall soog kaa bind. Kon nga xamante ni kon maanaam dem na sax ba bëgg sax di wuyoo boppam, di tuddee boppam Baye Fall. Kon diggante moom maam Serigne Fall kon daanaka jéggi na doyoo. Su ñëwee rek si appel bi nga xamante ni màggal bi nga xamante ni woote na ko ca Touba, ñu ngi wax ne sax premier appel bi mi ngi nekk en 1947. Nga xamante ni loolu dafa doon loo xamante dafa yaatal yoonu murid, ndax ba tey si Matlabul Fawzayni, sëñ bi mi ngi si wax ni: "Wa kullu man xaddamani aw saara fa najji nii wax fir lahu aw saara." Nga xamante ni nee na képp ku si Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma képp ku ma siyaara wala ku ma liggéeyal, nga musal ko te jégal ko ay bakkaar. Waaw, kon ñun sëñ Fallou amuñu fayam, ndax ku dem ci màggal Tuuba kat, soo liggéeyul kat moom di nga siyaare ji. Te sëriñ bi ku ne xam na ne ni sëriñ bi ñaan la te ñaan na te ñaan gi nangu na. Waaw, nga xamante ni keroog rek ba mu ko doon justifié lu tax muy wootee màggal gi, daf ne damaa def koo xamante ni ngottu ma, te su ma sañoon lu baax laay am, lu baax ngeen am. Kon yéene bu mu yéene woon lépp jàmm rek day feeñaat si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni nañ ko netti woon bu yàggul rek, sëriñ bi ba mu ne Ibra Fall, Ibrahima day jàmbaar la, ba mag bi sax foog ne Ibrahima Xalilullahi lay wax. Mu ne ko: "Man de sama Ibrahima nii laa wax, ndax damaa foog ne li ma yor kenn xamu ko, ndekete moom xam na ko. Ma foog ne ku ko xam tamit doo xam nuñ koy jariñoo, ndekete moom xam na nuñ koy jariñoo. Man foog ne ku xam nuñ koy jariñoo sax, maanaam mbiri at wala mbiri nit, mbiri doomi aadama dina la jàpp ba doo ko wasaare, moom mu xam ko ba wasaare ko." Kon yaatal bi nga xamante ni yaatal na ko maanaam mbiri Serigne Touba, loolu daf cee roy maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ xoolee rek sax ba si cofeelu nit ñi, nga xamante ni tey si tey amul benn murit bu dëggal boo xamante ni booy xool te dënnam doo si fekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni cofeel nga xamante ni nit ñi am nañ ko si moom, ñi ko nangulul sax dañuy wax ni maanaam noddum fajar Ngelawu ñod noddu fajar si waxtu wi la, waaye noddukat bi du ko tudd. Baye ñaan la moom bu mu ko doon kii, bu ko doon firi, daf ne xorom de ci ceeb bi la bokk, waaye suñ ko yàqee doo ko gis. Kon maanaam Maam Cheikh Ibra Fall dafa bokk ci mbir bi bokkin boo xamante ni soo ko fa dindee rek, maanaam xanaa da ngay dund dund biir wala nga dund ko dund biti, ndax Maam Cheikh Ibra Fall dafa nekk lu sine qua non ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu moom it noonu la mel, nga xam ne cofeel bi nga xamante ni nit ñi am nañ ko ci moom. Yaa ngi dégg maanaam njaagoy Sëñ Tuubaa ak pëlu Sëñ Tuubaa ak joolaa Sëñ Tuubaa, joolaa Sëñ Fallu, maa ngi tuub sax, nga xamante ni ñëpp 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 a jublu Sëriñ Fallu, ndax lan? Ngëneel bi nga xamante ni doon na ko doon tamit xéewal ci jàmm ñëpp. Suñ xoolee yeneen ñaari mbir yoo xamante ni seeni mbir dañ cee dëppoo lool lool lool, mooy préférence pour les autorités, maanaam courtoisie boo xamante ni doon nañ ko am ak niti àdduna yi. Te loolu Sëñ Fallou ba mu si doon wax, daf ne nguur gi yàqaluñu dara suñu jaamu Yàlla. Waaw, yàqaluñu dara suñu jaamu Yàlla. Kon ñoom jëfandikoo, maanaam jëflante ak ñoom du ñu yàqal dara. Loolu Sëñ Muntaxa mi rek doon na ko leeral ci Covid 19 bii nii rek, nga xamante ni tam ba mu doon leeral ne ñii kat mbiri àdduna lañ yor, waaye nag suñu alaaxira nag ñoom ñoo koy lijjanti suñu bopp. Waaw, nga xamante ni noonu la demee. Comme ni ma ko waxee woon rek, Sëriñ Dame Dramé, nga xamante ni moom secrétaire particulier la woon ci Sëriñ Fallou, nga xamante ni Sëñ Fallou moom moo ko sàkk woon ci maam si Sëñ Modou Moustapha Fall, ndax moom secrétaire Sëñ Modou Moustapha Fall la woon. Waaye nee na moom keroog ba muy dem ci Sëñ Fallou da doon tuuri xéwal, ndax moom Sëriñ Modou Moustapha Fall rek la xamoon. Waaye nee na Sëñ Modou Moustapha Fall daf ko bàyyi ba mu noppi ne ko: "Daam, da ngay gone rek, waaye lii ma lay def loo, su ma ko mënoon def man mii maa koy def." Te nee na boobu Sëñ Modou Moustapha Fall moo fi xalifa général des Baye Fall. Kon nga gis ne diggante Sëriñ Fallou ak njabootu Maam Cheikh Ibra Fall bi façon toog façon toon na tamit ngir rek maanaam bëgg bëgg Sëriñ Touba ak di ko liggéeyal. Suñ xoolee tamit lenn ci ñoom ñaar, muy Sëriñ Touba, Sëriñ Fallou ak Maam Cheikh Ibra Fall, soo xoolee seen xikma, nga xamante ni mooy xam-xam boo xamante ni ñoom ñaar ku nekk am na si xaas, nga xamante ni sëñ Rafaay mu ngi koy tudd ba diyaan la ko tuddee, nga xam ne spontanéité lañ am ci tontu yenn laaj yi nga xamante ni doon lañ ko leen jox, nga xamante ni maanaam soo xoolee loolu rek day wan ni ci te tamit ci làkk bu ñu ko doon def, nga xamante ni ci làkkum wolof, nga xamante ni booba dañuy jël wolof bi def ci sol ci xam-xam bu mu fees dell, wax la ci ay baat yu ndaw nga xam ne soo ko jëfandikoo mu jariñ la àdduna ak alaaxira. Waaw, nga gis ne li Sëriñ Fallou wax rek naan ginaar buy nen di naan du ami cuuc. Waaw, ginaar suy def suy saa yu nenee rek di naan du gaaw a am cuuc. Loolu la Maam Cheikh de doon wax ni kuy root te feesalu ko, ana looy tànkee di tuur. Waaw, nga xamante ni ñoom ñaar ay baat yu yoo xamante ni daanaka sax da nga naan dafa yomb, waaye soo xool xam-xam xikma bu yu doy waar la. Sëñ Rafaay rek mi ngi wax ni ci nettali gi bu yàggul sax, xam naa ne du ñàkk ngeen teewlu ko. Dafa am bés ñu doon werante ci wàllu jàpp ak tiim. Waaw, ba ñu egsee si Sëñ Fallou nag, ñu Sëñ Fallou ne leen: "Yéen yomb ngeen a lijjanti." Sëñ Fallou jël gisa def si xaalis bu takku teg, ne ana ku wax jàpp moo gën? Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu yëkkati xaalis jox ko, ne ko: "Teel." Ne ko: "Ana ko wax tiim moo gën?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Tiimal lii te bul ko laal." Waaw, nga gis ne kon illustration bu efficace, nga xamante ne spontanéité ñoom ñaar deme nañ ko. Loolu tamit lu mel noonu amoon na ci jamonoy Maam Cheikh, nga xamante ni nit ñi ñëwoon nañ doon werante ci wàllu sangu farata. Waaw, di laaj sangu farata, ndax ñii dañ ne étape bi kat moom moo gën, ñii ne mën nga ñëw rek yéen a dem. Bañ egsee si Maam Cheikh, Maam Cheikh daf la leen: "Su la lewee noo ko defee baax na, su la lewul noo ko defee baaxul." Waaw, nga xamante ni kon ci équation, daanaka sax du équation, waaye ci réponse yu yomb rek dañ lay diggal lijjantil sa àdduna, lijjantil sa alaxira. Maanaam ba si sax jëflante bi ngay war a jëflante nit ñi, ñoom ñaar ñëpp dañ cey indi lu am solo. Nga xam ne Sëñ Fallu mi ngi wax ne rek mbubb boo bu jekkul, bu jekkul ci sab der, bul ko solal sa mbokk jullit. Loolu la Maam Cheikh di wax: kuy xool nit di gis ci moom ak mbon, yow baaxu boobu. Waaw, Maam Cheikh ne kuy xool nit di gis ci moom ak mbon, baaxoo ko. Kon nga gis ne ñoom ñaar seen xikma dafa doon lu fasantikoo te doy waar loolu. Soo xoolee tamit ba ci seen générosité, maanaam générosité nag suñu wax moom, Sëñ Fàllu moom daanaka siiw na ni dafa yaatu woon ginnaaw lool lool lool, nga xamante ñi ngi lim ay ñi ngi wax ay lim yu takku ci ñoom yóbbu Màkka, ñoom fayal bor, ñoo xamante ni sax dañuy ñëw di ko nax si Sëñ Tuubaa. Mu leer na ko ñii dañ koy nax sax, waaye du tee da leen di teral. Te loolu sax dañ ko gisoon si Maam Cheikh. Maam Cheikh moom daanaka soo ko bëggaan nax rek da nga koy wax si Sëñ Tuubaa.
Nag ñi ngi wax ni sax si seen bis am na bés mu yabal Sëñ Cheikh Tall Galo, ndax moom daanaka Sëñ Cheikh Tall Galo moo ko doon toggali xéwal. Ba mu ko yabalee si kër sëñ bi, Sëñ Cheikh Tall Galo xaw faa yàgg. Ba mu ñëwee, maam Cheikh ne ko: "Sëñ Cheikh, Sëñ Tall Galo, yow de da nga faa yàgg." Mu ne ko: "Sëñ Bamba de moom moo ma yónni woon." Maam Cheikh ne ko: "Nga ni?" Mu ne ko: "Sëñ Bamba moo ma yónni woon." Mu ne ko: "Kon toogal fële, kenn dootu la yónni." Nga xamante ni si néegu biiram la ko dugal, ne: "Yow sëñ Cheikh Tall Galo, yow moom kenn dootu la yónni." Nga xam ne bis boobu nee nañ lañ lu ñëw rek danaan: "Ah, yotu leen ko Cheikh, sëñ Bamba ko yónni woon doom." Waaw, nga gis ne kon générosité bu ñu am ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, loolu jéggi na dayo. Ñu gis tamit si leneen tamit mooy dëddu àdduna ba nga xamante ni ñoom ñaar dëddu woon nañ ko àdduna. Sëñ Raxaay rek mi ngi wax ni maanaam sëñ Fallou moom ba mu fi jógee, daanaka ñu njaboot gu góor gi 18 francs lañ doon si moom, 18 francs. Te ngi gis ne mag maanaam jumaa ji ay millions lañ ko tabaxee, moom 18 francs la fi bàyyi, di njaboot ji jigéen ji am 9000 francs. Gis nga loolu, nga gis ne maam Cheikh moom ba mu fi doon bàyyi moom daanaka ba mu fiy jógee 450 francs la fi bàyyi. Waaw, te ñu peegoon nag seen àdduna lool lool lool, àdduna wuy si leen woon, waaye ñu dëddoo àdduna lépp, ñu def ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon dundu Sëñ Fallu, suñ ko doon tënk rek, dañ naan c'est une vie réussie d'un mouride qui s'est inspiré de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, suñ doon tënk lépp daal, dañ naan c'est une vie réussie d'un grand mouride qui s'est inspiré de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Day delluwaat rek ba tey li sëñ bi waxoon: "Tuubaa li abdin muridin saalihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati." Nga xam ne ñett yooyu moom ñoom dañ see jëfee loo xamante ni donte ñëpp a koy jëfee nag, waaye ñoom moom dañ see am xaas. Kon ñu wax xam ne rek Maam Cheikh Ibrahima Fall, kon mën nañoo jàpp ne sëñ Fallou avatar la woon wala daf doon refléter Maam Cheikh Ibrahima Fall si jamono. Waaw, saa su nekk. Léegi nag suñ ñëwee ci yenn ci xisa wala si lien yoo xamante ni nettali nañ ko si diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou, waaye ci diggante Serigne Fallou ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu gis ne Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa feeñ ci les moments décisifs nga xamante ni ci dundu maanaam Serigne Fallou. Ñu ngi wax ne rek ndax sëñ Maam Cheikh dafa teel a xam kan mooy Serigne Fallou, teel a xam njariñum làmboo. Ñu ngi wax ne rek ci feeñam jamono, maanaam Maam Cheikh dafa am bis mu dem doon rooti ca Afe. Afe nag fa la maam Awa Bousso dëkkoon. Ba mu demee gis fa maam Awa Bousso, ba mu ñëwee si sëñ bi, sëñ bi ne Maam Cheikh: "Bàyyil ba bàyyil Cheikh Ibra, bàyyil su guddi jotee ngay kun-kuni si nabi jàmbur yi, te yow kenn xamul lu nekk sa ndab." Waaw, nga xamante ni daanaka daa xaw a reetaan lool, waaye sëñ bi xam na li tax mu wax ko, maam Cheikh tamit xam na lu tax sëñ bi wax ko loolu. Waaye dañuy wax ne rek maam keroog daf ne sëñ bi: "Man ne dama doon rooj Afe, waaye gis naa fa soxna soo xam ne suñ borom xamal na ma ne mooy jur xutbu jamono ji." Kon loolu maam Cheikh Ibra Fall jëf na ko ci laataa sax maam sëñ Fallou di gane jamono. Te xutbu bi nga xamante ni sëñ Fallou doonoon na ko ci jamono, li koy firndeel mooy li mu waxal boppam ne: "Man maay Sénégal." Waaw, ne maay wert, maay son, maay ruus. Waaw, du ma weer kenn, du ma sonal kenn, du ma rusloo kenn. Waaw, te loolu nag mooy jikkoy xutbu. Waaw, nga gis ni sax woykat bi mi ngi naan: "Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la ba nga géejal fàllu fàllu xunniw la." Waaw, nga xamante ni kon maanaam xutbu ba mu doonoon ci jamono, doon lijjanti ay mbiri àdduna, waaye lu ko yàq loolu dara nag, mbiri maanaam mbiri alaxiraam, ndax daanaka tudd alaxira Sëñ Fallu sax ëpp na si làmmiñ. Waaye doon wax ne rek moom dafa réussir li ko taxoon a jóg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba tey si xutbu boobu rek, Sëñ Rafaay mi ngi wax ni soo musaan ñëw si moom di ko laaj lenn, moom du gàntu kenn. Moom Sëñ Fallu daawul gàntu kenn. Soo ñëwee ne ko laaj ko dara kat, loolu nga koy laaj, fekkee mi ngi si moom, danaan la sàllaaw. Su la nee sàllaaw rek, yow xamal ne yow moom li nga wut moom, waaw, say affaire baax na. Waaye su la nee insàllaaw nag, xamal ne li nga wut amu fi, waaye moom du la nee amu fi moom. Waaw, nga xamante ni kon moom générosité, waaye lijjanti lu mu doon lijjanti jamono xutbu, ndax xutbu bu mu doonoon. Waaye nga gis ne rek ñi ngi wax ni leneen sax si feeñam jamono, maam Cheikh Fall daf ne: "Sama sang bi kat am na leer goog ku sëywul di nga njaaloo ji." Waaw, moo keroog ba mu feeñee jamono, wax nañ ne maam Cheikh Fall wax na loolu, daf ne: "Sama sang bi de am na leer goog ku sëywul di nga njaaloo ji." Loolu nag mooy ku ko teelul dem joxe sa bopp kat, bisa ngi ñëw jox ko sa bopp dina jafe loolu. Te loolu ku ne xam ne ni loolu gis nañ ko ci dundu Sëñ Fallu. Kon moom ku teeloon a xam ne Sëñ Fallu daal maanaam xéewal la woon moo xamante ni dikkoon na ko, doonoon na ko ci jàmm.
Lenn tamit si xisa yooyu noonu, ñu ngi nettali ne keroog ba maam Awa Bousso wàccee, man ni dañ ne daf sëñ bi daf ne sëñ maam Cheikh, maanaam Awa Bousso am na leer, demal nga siyaare ko. Maam Cheikh bu mu ñëwee yëkkati addiya jox ko maam Awa Bousso, waaye si la sukkee si noppam yi waxam ju siiw jooju ne ko: "Mbàkke, ëllëgee bu ma fàtte." Waaw, nga xamante ni lii xew na ci diggante Sëriñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy nettali ne Baye May Xandi sax moo nettali ni ne keroog lii ba muy xew moom mu ngi fa woon. Ñuy nettali ne am na bés maam Cheikh Ibrahima Fall toog ne xetu sëñ Bamba ngi may xeeñ. Waaw, ne fere yi xëti sëñ Bamba day xeeñ, feeñ bi xeeñ bi mi may xeeñ, foog ngeen gis ko tey. Si lañ demee xool yi, gis am ñu ñëw ne ko: "Ah, gis nañ kenn de, mi ngi war a fas, mbooloo topp ko." Am ku ñëw ne ko: "Kooku sëñ Fallu la." Waaw, maam Cheikh ne nañ ma ko gàttanu. Nee nañ bañ fa sëñ Fallu ñëwee, dafa simmi dàll yi, maam Cheikh jël dàll yi bokk ko, ne nañ ma këppal tànk yi mujjee ko, ndax lii tànk da ngeen fexe ba bu mu raaf, ndax tànk yi mujjee ko, ku ci tege sa bët texe. Waaye gis naa si beneen kéemaan kéemtaan mooy Yàlla yéex, waaye sët buy njëkk a doon sëñ Touba, sëñ Fallu lii mooy doon bàyyi. Waaw, nga xamante ni loolu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko laataa sax maanaam sëñ Fallu doon maanaam di fi jóge ba Alaaji Baara doon fi sëñ Touba. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram moom it nettali na ne sëñ loolu lii tamit sëñ Fallou moo ko nettali, mu ne am na bés mu gane ji maam Cheikh 3 fan, waaye nag gane ji sëñ Bachirou da ko faa fekk, waa ak tamit sëñ Modou Moustapha Mbacké. Waaye nag sëñ Bachirou moom ba mu jullee tamit la fa jógee, sëñ Modou Moustapha moom it yendu fa. Waaye keroog ba fi ba sëñ Modou Moustapha di tàggoo, sëñ maam Cheikh daf ne ko: "Sëñ Fallou de, sëñ maanaam sëñ Bamba de dem na, maanaam dëdd na waaye matalagul, waaye nag dalaa mus mënul woon a gis, moo tax mënu fi woon toog." Waaw, loolu nag doon na lu kéemtaane, waaye ku gëstu mboorom sëñ Modou Moustapha, loolu di nga gis, ndax wax nañ ne sëñ Modou Moustapha moom daa am lu ko doon wax yu doon ko wax ni soo demee ba am 40 at si jamono dootoo amati kilifa. Waaw, léegi nag loolu mu toogoon doon waxtaan ba 40 at yi matee, mu toogoon doon waxtaan ak fere yi, jékki-jékki loolu xelam dem ci loolu. Waaw, wax nañ ne fa la jógee dem ci yoonam bu yéeme boobu ba ñëw agsi si sëriñ bi. Loolu sëñ Moussa Ka mu ngi koy nettali naan ku koy weddi na seet bés ba Bamba wiyjee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee, borom kun téléphone Moustapha ca ñaaxee, mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yóbbul tubaab yaag teretang yaag seexi njaareem, mu waar leen te defal leen ne ba ñëpp far ne wu. Maanaam kon day firnde ne rek sëñ Modou Moustapha kon loolu loolee sëñ bi waxoon ko ni maam Cheikh wax ko ni dalaa mënul woon a gis moo tax mu jóge fi. Kon loolu day doon lu kéemaane, waaye loolu lii sëñ Moussa ko wax da koy firnde. Waaye mu laaj sëñ Modou Moustapha ne ko: "Ndax sëñ bi waxu la dara?" Mu ne ko: "Sëñ bi day nee na dénk na ma jumaa ji ak mbindam bi, nee na ma dajale ko." Waaw, maam Cheikh ne ko: "Waaw, wax na dëgg kay, ndax nee na lu wëttu woon rek na jox si." Waaye dafa ko ne, daf ko si tegal ne baa diñ ko mën. Maam Cheikh moom sëñ Modou Moustapha ne ko: "Soo ñu si jàppale rek Fall." Waaw, nga xamante ni keroog loolu la sëñ Modou Moustapha Mbacké tàggatoo. Waaye ba sëñ Fallu di tàggatoo ak moom rek, daf ne ko soo maam Cheikh daf ne ko: "Soo demee na nga topp sa ginnaaw mag, waaye moom day dajale rek, moom day dajale ba mu dajaloo rek jox la. Waaw, yow nag moom di nga fi yàgg lool." Nee nañ keroog sax bu mu ko waxee da nga fi yàgg lool, sëñ Fallu daal simmi wax na ne ko def li ko fii. Waaw, nga xamante ni kon lii sëñ Fallou doxal ci jamonoom, loolu sëñ maam Cheikh gisoon na ko bu yàgg. Sëñ Baye Dame Dramé moom it mi ngi nettali ne keroog ba sëñ Modou Moustapha Mbacké dëddoo, sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a jébbal boromam sëriñ Fallou. Nga xamante ni boobu moom jébbalu sëñ Fallou yombul, ndax yoon bi am na nu mu demee woon. Waaye nee na sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a jébbalu ci sëñ Fallou. Te nee nañ sax sëñ Fallou am na lu mu ci wax, daf na ko: "Sëñ Modou Moustapha, yow de su àdduna sépp ñëwoon te yow ñëwoo, du ma gëm ne may Sëriñ Touba. Waaye yow dong soo ñëwoon tamit, àdduna kenn ñëw, maanaam àdduna sépp kenn ñëwul, ma gëm ne may Sëriñ Touba." Waaw, kon loolu day wane ne rek ñoom ñaar, Maam Cheikh ak sëñ Fallou, seen mbir lu mu fasantikoo, waaye sëriñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha Fall seen mbir tamit lu mu fasantikoo loolu. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram nettali na tamit ne am na bis sëñ bu mag bi ne sëriñ Fallou ak Maam Cheikh Ibra Fall nañ xewlu si ndab li, moom mu dugg ci biir. Waaye ba sëñ bi demee ba sëriñ Fallou raxasu ba noppi, ne maam Cheikh dikkal ñu xewlu. Maam Cheikh def ne ko: "Déedéet, yow xewlu ba noppi." Mu ne ko: "Yow xanaa lu dégg sëñ lu déggoo li sëñ bi wax?" Mu ne ko: "Sëñ bi daf ne nañ xewlu, waaye waxul ñu bokk."
Waaw, maam Cheikh ne ko sëñ bi daf ne ñu xewlu waaye waxul ñu bokk. Sëñ Fallou xewlu ba noppi dem àgg si sëñ bi. Waaye nag laataa muy dem si sëñ bi, dafa laaj maam Cheikh ne ko yow sax dama laa soxla woon waxtaan, ndax lii kat maa ngi la ko bëggoon laaj bu yàgg, waaye tey la ko Yàlla dogal. Ndax yow gëm naa ne yow xam nga sëñ bi démb, xam ko tey, waaye ndax ni nga ko xamee woon démb noonu nga ko xamee tey ba léegi. Waaw, waaye nag maam Cheikh tegal ko si maanaam tontu bu xoromu, waaye li mu ko si wax daal mooy que ni li mu ko si tegal mooy ndax jàng nga, maam Cheikh ne ko ndax jàng nga téere Masaalikul Jinaan? Waaw, sëñ Fallou ne ko waaw. Mu ne ko jikko yu nekk foofee noonu laa ko xamee woon, waaye lenn rek laa xamul woon ci moom mooy kol kaala gi muy kaalawu tey. Waaye à part loolu noonu, jikko yi ñu nga xamante ni sëñ bi énuméré ko si Masaalikul Jinaan lépp, man noonu laa ko xamee woon. Ba sëñ Fallou xewloo ba dem sëñ bi nag, sëñ bi daf ne ko ba maa ndax xewlu ngeen? Sëñ Fallou ne ko ah, man de xewlu naa, waaye maam Cheikh mi ngi sewlu xewlu, ndax nee na moom du bokk ak man. Sëñ bi ne ko si nee nañ sax sëñ bi daa muñ jël loxo bi teg ko nii ne ko ndaxam Ibra Fall moom démb mooy moom tey ba tey. Waaw, ndax Ibra Fall moom démb mooy moom tey ba tey. Nga xamante ni sëñ Fallou la mu doon laaj sëñ maam Cheikh Ibra Fall, daanaka sax sëñ Touba moo ko tontu. Nga gis ne ñoom ñaar ay mbir yu fasantikoo ñoo xew seen diggante. Baye Ndiaga Diop moom nettali na tamit lii sax day firndeel li tax ñu naan Serigne Fallou borom ndox mi, borom ndox mi, borom ndox mi, ndax ñu ngi nettali ne keroog ba sëñ Fallou doon aji, dafa romb loo xam ne daf ko bëggoon faggu. Nee na mu bind sëñ, mu bind maanaam mu bind maam Cheikh lettre ne ko daa am lu ma fa bëgg a faggu, waaye si sa addiya laa ko bëgg a faggu. Soo ma ko joxee addiya gi nag, addiya gi dinaa la si defal maanaam nawet bu barkeel. Nee nañ lettre boobu ne maa jega ñoom, nee na lettre boobu mi ngi si sëñ mi ngi si leeru sëñ Cheikh Fall Baye góor bi. Damay fa sëñ merci sëñ Cheikh Ndigal. Waaw, jërëjëf Baye Moussa, ndeysaan, maa ngi tuub, xel bay xaw a kii. Nee na lettre boobu mi ngi si sëñ Cheikh Ndigal, waaye nee na sëñ Cheikh Ndigal saa yu jàngee lettre bi day taw. Waaw, nee na sëñ Cheikh Ndigal saa yu tiimee lettre bi ñàngu ko rek day taw. Nga gis ne kon sëñ Fallou baatinu sëñ Fallou, waaye ba tey digganteem ak moo njabootu sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu gis ne rek lenn rek luy firndeel diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fallou mooy sëñ Abo Baraka mii nii nga xamante ni moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni moom day Mbàkke Fall si yoon wi. Waaw, Mbàkke Fall si yoon wi soo ko déggee mooy sa ñaari waajur ñii dañoo bokk si Mbàkke, ñii ñu bokk si Fall, ndax moom sëñ Modou Moustapha mooy maamam, maam Cheikh Fall di maamam, sëñ Touba di maamam. Nga xamante ni moom waajuram bu jigéen mooy soxna May Fall, soxna maam Say Fall. Soxna maam Say Fall moom leeru sëñ Modou Moustapha Fall la. Ak sa Fall, ah jërëjëf Fall. Waaw, nga gis ne kon sëñ Abo Baraka moom sët la si Serigne Touba, doon sët tamit si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga gis ne kon suñu waxtaanee kon diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne ak maanaam sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fall, mën nañoo jël sëñ Abo rek teg. Waaw, nga xamante ni moom Baye ak Baye Fall bu sotti la. Loolu moo tax sëñ Moustapha Mbar ba mu koy siyaare nii rek si Kazu Rajab bi, daf ne ko yow mii kat yaa ñu gënal si sa mbokk yi. Waaw, sëñ Moustapha Mbar moom sëñ Modou Aminta loolu la wax sëñ Abo, daf ne ko yow mii yaa ñu gënal si sa mbokk yi. Waaw, nga xam ne kon te nee na wax naa ko tamit te du yàqu dara la sëñ Mountakha waxoon rek, ndax ñoom xam nañ sama sa diggante bi nga am ak ñun, kon ndax day sëdd maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu tamit mu doon mbir yu fasantikoo si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou. Maanaam sëñ Modou Moustapha Fall nag moom daanaka daa jëloon moom njabootam yëpp moom yóbbu ko si Serigne Fallou moom. Waaw, nga xamante ni sëñ soxna maam Say Fall mii ñu tudd léegi rek di waajur wu jigéen sëñ Abo, ni soo jëlee soxna Boussa Fall, soxna Daba Fall, loolu ñëpp da leen jëloon moom yóbbu leen ci sëñ Fallou, ndax diggante sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha Fall daa am lu doy waar lu ci xew loo xam nag daanaka xam naa ne su du waxtaanu mbooloo, waaye nañ jàpp ni rek sëñ Modou Moustapha moom daanaka lépp lu fi dese woon rek daf ko dénk sëñ Fallou. Waaw, nga gis ne ba si njabootu géej gi, ba si njaboot gu góor gi nga xam ne gis ne sëñ Aziz Fall mii mu doon projeté léegi rek, moom nee na sëñ Fallou moo ko yar, waaye nee na keroog ba sëñ Fallou xamee ne moom leeru sëñ Modou Moustapha la, keroog la xam ne sëñ Fallou fonk na si njabootu Seex Ibra gi, ndax nee na keroog téye na ko téyin boo xamante ni jéggi na doyo. Waaw, nga gis ne moom loolu tamit day firndeel rek diggante maam Cheikh ak Serigne Touba ak sëñ Fallou.
Nga gis ne njabootu sëñ Fallu gi ñoom ni ñu bëggee sëriñ ni ñu bëggee maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jéggi dayoo. Soo gisee sëriñ Habibu Mbàkke rek, nga xamante ni moom nee na dafa am photo sëñ maam Cheikh si këram. Nee na saa yuy génn day ñëw si photo maam Cheikh bi, tàllal loxoom, te nee na loolu bis bu set da koy def, tàllal loxoom ne ko: "Yàlla nga ma wàllu bëgg Sëriñ Touba." Waaw, nee na moom saa yuy génn këram, chaque jour laataa balaa muy génn, day ñëw tàllal loxoom ci photo maam Cheikh bi ne ko: "Yàlla nga ma wàllu bëgg Sëriñ Touba." Kon nga gis ne ñoom daanaka ñu njabootu Sëriñ Fallu gi ñëpp moom ay Baay Fall lañ. Ndax gis nga rek sëñ Abdou Karim moom dem na sax ba àgg si ne jarootu dareetu Ibra Fall mooy daw sama yaram bi. Waaw, moom àgg na ci loolu. Ñu gis ne maam Cheikh Sëriñ Fallu moom tuddee na maam Cheikh Ibra Fall doom. Waaw, ndax sëñ Fall moom daanaka njaboot sëñ bi ñëpp sax daanaka tuddee na leen doom, tuddee na cheikh yu bëri, tuddee na leen doom, waaye tuddee na maam Cheikh Ibrahima Fall doom. Kooku nag moom dégg taataan naa si ay kàddoom mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom suñ ko doon misaal, su mënoon a dupliquer boppam, maanaam su mënoon a multiplier wu, day doon sàkket rek wër sëñ Touba, nga xamante ni kenn du ko mën a diir fenn, ndax bëgg nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg na ko Serigne Touba. Soo xoolee rek si njabootu sëñ maam Cheikh ba tey, sëñ Fallu waxoon na sëñ Aliou Fall Mbor: "Ñëwal Touba, may sam Serigne Touba, ngay sama maam Cheikh Ibrahima Fall." Waaw, ñëwal Touba, may sam Serigne Touba, yow ngay sama maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni si njabootu sax sëñ Aliou Fall Mbor am na ku si tudd Serigne Fallu Mbor. Waaw, moom digganteeg sëñ Fallu am na lu doy waar, doy waar, doy waar lu fi xew. Daanaka moom it du waxtaanu mbooloo, waaye ba tey tamit day firndeel rek ni Serigne Fallu maanaam jëflanteeg bu mu doon jëflanteeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall moom, ndax bëgg nga xamante ni bëgg na ko sëñ Touba, doon gi nga xamante ni nag ak roy gi nga xamante ni roy na ak taalibe ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Suñ dikkee nag ci lenn loo xamante ni dafa culminant, daa mel ni sax sëñ Moussa doon na ko wax, muy tuddee gi nga xamante ni ma sëñ Fallou tuddee na soorol ba ca Touba maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni cette minaret bi, elle est longue de 86 mètres. Waaw, nga xamante ni guddaayu moom 86 mètres la. Nga xamante ni sëriñ bi moom daf ne woon jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu. Waaye sëñ Fallou dafay xool ci liggéey jumaa ji, dafay jël maître d'œuvre yi, en tout cas su si Baye Fall yi jiituwul tamit da du ñoom bokk nañ ci ña koy jiite. Nga xamante ni minaret bi moo xamante ni sóoral bi noonu la ko doxalee. Ndax keroog ba mu koy bañ koy defarlu kat, dafa woo sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moustapha Fall yabal sëñ Cheikh Fall jëm. Waaw. Ak ça. Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa di wax ne rek maam sóoral bi rek bañ ko doon liggéey, maam sëñ Modou Moustapha dafa yebal sëñ Cheikh Fall jëmm. Waaye nag lam ko si wax dafa doon loo xam ne jàngat boo xam ne ñun ñii di ay ndaw war nañ kaa jàngatee, ndax daf ne sëñ Cheikh Fall jëmm bul fa doon jëwriñu joxoñ. Waaw, jëwriñu joxoñ mooy toog naan def leen lii, def leen lii. Wax koy tamit bu leen fa sol daal te na ngeen fa saxoo baatu laa ilaaha illallaah. Nga xamante ni ñoom noonu lañ liggéeyee sóoral bi ba mu àgg. Nga gis ne li tax maanaam tuddee gi nga xamante ni maam Cheikh tuddee maam sëñ Fall tuddee na maam Cheikh Fall sorol bi, man dama ne maanaam sëñ Fall mënoon na ko tuddee jumaa ji. Waaw, mënoon nañ ne rek jumaay maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dafa xool ci jumaa ji, si biir, non seulement jumaa ji tànneef la, waaye sorol bi tamit tànneef la, ndax sorol bi moom ci jamono, xaw ma nag léegi, waaye ci jamono moom moo fa sutoon. Waaw, long de 86 mètres. Kon loolu day firndeel rek ne mbaam Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Murid, di Aboori Jàll, di Lamp Fall. Waaw, Sëñ Fallu loolu la doon firndeel ci tuddee googu nga xamante ni tuddee na ko maam Cheikh Ibrahima Fall sorol bi. Ndax Léopold Sédar Senghor rek moom ba mu doon wax ci maanaam ci jumaa ji, daf ne: "Cet édifice est un monument national par sa beauté qui le classe parmi les plus belles mosquées du monde." Xamante ni Senghor ku ne xam ne ni du jullit, waaye nee na maam jumaa ji Maanaam bokk na ci jumaa yu gën a rafet bi nga xamante ni sax moo nekkoon sax jumaa bu gën a rafet ci jamono. Nga gis ne sorol bi maam Cheikh, maanaam Sëñ Fallou jël ko tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Da ngay xool soo bëggee tamit imaginer teneur bi rek, maanaam nga xamante ni teneur mooy maanaam tollé bi nga xamante ni inauguration bi amoon na ko, da nga koy méngale rek Masaalikul Jinaan bii bañ koy inauguré, nga xamante ni foofu moom daanaka murid yi lu ne waaw, daanaka mbégte mi jéggi woon na doyo. Da ngay xool nag loolu noonu tollu woon fenn keroog ba ñuy, maanaam ba ñuy inauguré Grande Mosquée de Touba, ndax boobu, comme ni ñu ko waxee rek, dafa nekkoon benn somme de dur labeur nga xamante ni jumaa ji du jumaa ji rek, maanaam raay bi si la bokk, crise yi nga xamante ni sûrement maanaam survolé nañ ko, waaye détermination ak abnégation buñ ci ànd ak nga xamante ni jumaa ji booba moo doon représenté yoonu murid. Waaw, de manière générale jumaa ji moo doon représenté yoonu murid. Moo tax sorol bi waykat bi danaan sooy dugg Touba Lamp Fall ngay njëkk seen, sooy ñibbi Touba Lamp Fall ngay mujjee seen. Nga gis ne kon Serigne Fallou kon daf nañu daf lu ñu bëgg a wax si tuddee gi, daf ñu bëgg a wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall sooy dugg si yoon bi moom lay gàttanu, ndax lam njëkkee moom ngay njëkkee mooy jébbalu, waaye soo fi bëggee am dara tamit moom ngay roy. Moo tax sooy ñibbi Touba moom ngay mujjee seen. Waaw, xam naa nag kon foofu rek la ñuy tënkee kàddu yi. Xanaa di jeexalee rek maanaam ci ñaanuk Sëñ Fallu gi, ñaanal gu siiw gi nga xamante ni ñu ñaan Yàlla, ñaan gi lépp lu mu fi wax rek Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xanaa kon ñu maasee wax amin rek. Yow Yàlla, noo ngi lay ñaan suñu wërsëg wii su nekkee ca kaw nee ko cëng fi suuf, bu nekkee si suuf nee ko pulet mu génn, bu génnee te sori tamit maanaam du ko jar, nee ko ñoreet mu jege, waaye bu jegee te tuut day gaaw a jeex, na ne gàññ, bu nee gàññ na barkeel, bu barkeelee nañ la si jàmm, buñ la si jaamoo na nga nangu jaamu gi, soo nangoo jaamu gi tamit su ku ñu xaar Yàlla na xaddi xaar xaddi xaaf xafaan xafara xàpp dëkk dàkk. Ndegam dee mënta ñàkk nag, suñuy dee Yàlla, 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 Yàlla bu ñu sukuraat, Yàlla bu ñu askidante, Yàlla bu ñu lakk, Yàlla bu ñu lakk. Maanaam suñuy dee daal ñun nañ ne gam miy nelaw nga ne ruset roogi ne ko teggi si loxoy Sëñ Tuubaa, mën nañu daxu si biir aljana. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.